Doom ji ñun xamuñu fu ci amul borom kër. Mu ñëw gàddu ko, taxmiluhu, mu ñëw gàddu ko, bàyyi ko ci barabu sore sore sore. Borom bi subhanahu wa taala nee na qaalu, naka gaa ñi gis ko ne qaalu, ñu ne yaa Maryamu, yow day laqad jiiti, indi nga shay'an, mbir moo xam ne fariyan, mooy aziman, indi nga mbir mu rëy. Doom ji fu mu jóge? Laqad jiiti shay'an fariya, maanaam doom ji ci boppam ñëwut ci anam goo xam ne goog yoon la. Loolu moo tax borom bi subhanahu wa taala bi muy ŋàññi yahud yi nee ñu nee na wa bi kufrihim wa qawlihim ala Maryama buhtaanan azima. Loolu day wane ne ñoom dañ ko tuumaal ci doom ji, ndax képp koo xam ne daa jógee ci hôpital ba te am borom kër, kenn du yéem li mu fi indi. Waaye nag koo xam daa jógee ci hôpital ba amul borom kër, faaw war nañ ko koo laaj. Laqad ji'ti shay'an fariya, ne ko yaa uxta Haarun, mu yow mbokkum Haaruna mi, yow day lii di xaw fu mu la dale, waaye maa kaana nekkutoon abuka sa baay imraa sawin, di koo xam ne da daan dox tànk caaxaan. Sa baay day nekkutoon imraa sawin, di waajoo xam ne maanaa nguur imraa sawin, maanaam nguur soo xam ne ci askanal la ñuy def rek. Maanaam sa baay nekkutoon doxkatub caaxaan, sa baay nekkutoon ku xam ci ñaaw. Wa maa kaana nekkutoon itam ummuki sa ndey baxiyan, daan ko daan jaay boppam. Sa ndey itam daawut jaay boppam, sa ndey itam daawut jaay boppam. Yaa uxta Haarun, Haaruna mii ñu naan ko yow mbokkum Haaruna kan la? Li wér te wóor mooy du Haaruna, du Haaruna mi nga xam ne moo nekkoon mbokkum Muusa. Haaruna ma nekkoon magi Muusa, du moom lañ taf ci moom naan ko yaa uxta Haarun. Benn waay la woon bu baaxoon lool, ñu koy nuróole ak moom ci wàllu mbaax, dañ leen daan nuróole ci wàllu mbaax. Loolaa tax ñu ne ko yaa uxta Haarun. Am ñu ne mbokkam la woon dëgg moo xam ne dafa tuddoon Haarun, waaye loola lépp ab xadis bu wér dañu koy fegal. Xadis boo xam ne imam Ahmad, imam Muslim, imam Tirmidi, imam Nasai, imam Tabarani, imam Ibn Habban jëlee nañ ko ci Mughira ibn Shu'ba, mu ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam daf maa mas a yónni ila ahli Najran. Bi ma ñëwee ñu ne ma waaw yéen lu tax ngeen di jàng ci seen alquran ji yaa uxta Haarun, te Muusa ak Isa seen diggante sore lool? Kon nan la ñuy jëlee Mariama di ko taf ci Haaruna ma nga xam ne moo nekkoon magi Muusa? Ma ñëw ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ko ko, mu ne ala axbartahum annahum kaanu yusammuuna bil anbiyaai wassalihina qabla. Mu ne mënoon nga leen a wax ne leen ñoom daan tudde anbiyaa yi leen jiitu woon ak nit ñu baax ñi leen jiitu woon, dañ leen daan tudde ay doom, dañ leen daan tudde ay doom. Kon Haaruna mi ñi askanale Haaruna, mi ñi askanale Mariama, mën naa amoon mu nekkoon nit ku baax koo xam ne ko tudde woon Haaruna ma nga xam ne daa jiitu woon. Loolu la ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ne ko mënoon nga leen ko tontu. Kon yaa uxta Haarun, am na ñu ne déedéet, yeneen ci moom dañ naan Haaruna nit ku bon la woon koo xam ne moom lañ koy tooñee naan ko yaa uxta Haarun, maanaam yow mbokkum diw te diw di ku bon. Wala kullin wax ju njëkk yi lañuy jël mooy nit la woon koo xam ne ku baax la ci jamonoom, ñu leen daan nuróole ñoom ñaar ci mën a jaamu Yàlla. Moo tax ñu ne ko yaa uxta Haaruna ma kaana abuki imraa sawin wa ma kaanat ummuki bagiya. Ah, foofu nag wax dëgg gag na fi, mu des maanaam nu muy tontoo. Borom bi subhanahu wa taala nee na fa ashaarat, mu junju, fa ashaarat, mu junju moom Mariama, ilayhi, ci doom ji. Doom ji la gàddu nii, gaa ñi naan ko maa kaana abuki imraa sawin wa maa kaanat ummuki bagiyan. Fa ashaarat, mu junju moom Mariama, ilayhi, ci Isa, maanaa wax leen ak moom, wax leen ak moom, dana leen wax li xew dëgg, waaye man duma leen ko wax. Ñoom ñu ne ko xanaa dang noo yëpp ab liir bu tooy xib nu lay laaj yow mii la nii laaj foo def ba jële doom ji, loolu la ñuy lijjanti, nga naan nu waxal ak kii. Kayfa nukallimu man moo na moo mënu nuy waxee man kaana ku nekk sobiyan di gone gu tooy xëpp fil mahdi ci berceau, koo xam ne ñu ci loolu saayam yi nga naan wax leen ak moom. Kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiya. Isa yëkkati loxo bi, qaal inni Abdullah. Man ngeen di laaj Inni Abdullah. Te martabatul ubudiya kenn du ko weesu. Inni Abdullah, man jaamu bi Yàlla laa. Xam naa koo gis da nga jomme liir bu tàllal loxoom naan inni Abdullah. Bu doon jamono ji jàpp naa ne maanaam boo moytu doo ko nett li kenn. Inni Abdullah, nee na man jaam. Nasaara yi nañu diglu ci suñu alquran ji li ñuy wax. Ñoom doomu Yàlla ji la ñuy wax, wa taala an dalika uluwan kabira. Moom ba mu juddoo li mu njëkk wax inni Abdullah, man jaamu bi Yàlla laa. Saa boroom moo ma bind ci kàttanam, ma di jaamam, yéen tam ngeen di ay jaamam. Waaye xoolal li ci teg, nee na aataani ya, jox na ma, joxugu ko de, waaye dana ma jox alkitaaba Tawraat, alkitaaba injil, alkitaaba Tawraat ak injil, ndax Tawraat ak injil yépp la mënoon a jàng. Wa yuallimuhu alkitaaba wal xikmata wa tawraata wal injila wa rasulan ila bani israil. Surtout Ali Imran loolu ñu fekk. Aataani ya, dana ma joxi, maa ngi nii de dibliir bu ngeen di gis tooy xib, waaye aataani ya, dana ma joxi de alkitaaba injil mbaa Tawraat. Aataani alkitaab wa jaalani, dana ma defi nabiyan, ma def yonent. Wa jaalani, dana ma defi mubaarakan, may ko ñu barkeel, ay nama kuntu, foo mën a nekk, di ko bari njariñ, di ko mën a jàngale aw yiw. Waaw saani, dana ma dénki bi salaati, ci julli, wa zakaati, ak laab ci ay bakkaar, maa dumtu xayya, feeg maa ngi dund, feeg maa ngi dund. Wa awsaani, julli, julli, julli na julli. Wa awsaani bi salaati, wa awsaani, dama koo dénk moom Yàlla, bi salaati wa zakaati maa dumtu xayya. Az-zakaat foofu lan moo tax ñu firee ko loolu? Yenn ci mufassiroon dañuy wax ne az-zakaat foofu maanaa day wane ndax yonent Yàlla Isa daw denc lu masaan am rek da koy joxe. Kon az-zakaat foofu li muy tekki mooy laab. Wa awsaani bi salaati wa zakaati, waaye maanaa Tantaawi bu ma juumul gannaaw moom laa tiim, moom dafa wax ne bil muhaafazati ala adaiha. Kon suba azaka lay doon ak julli, te ñaar yooyu sax lañ miin alquran di ko lëkkale ci lu bëree bëri, wa aqimu salaata wa atu zakat maa dumtu hayya. Mu nar maa defi moom Yàlla itam barran, may koy topp bi walidayya, sama ñaari waajur. Déedéet, aw ma bàyyi di Yàlla xam ni muy waxe bi walidati, sama waajuru jigéen. Gis nga ba muy wax ci ginnaaw dane wa barran bi walidayhi, boo Yaxya la doon wax, ndax Yaxya daa am ndey am baay. Waaye Yàlla dana ma defi barran, may kuy toppi bi walidati, saa waajuru jigéen. Moo tax noo mën a toll topp waajur, noo mën a toll rek daa war. Alxuraan noonu la ko jàngalee, topp waajur maanaam daa war ci anam goo xam ne ak koo mën a doon ak noo mën a toll da ngaa war a topp sa waajur, topp rek, topp gu wér a wér. Wa barran bi walidati walam yaj'al nii, defuma de moom Yàlla jabbaaran, may koo xam ne damay rëylu ci bañ koo topp, wala may shaqiyan, di ko texee. Ñaare ngi noonu, foo fekk ku topp ñaari waajuram jabbaar lay doon, shaqi lay doon. Foo fekk ku du topp ñaari waajuram jërul sax ngay lijjanti, jabbaar lay doon, mooy koy dal ci kaw nit ñi lay doon, waaye itam shaqi lay doon, ma ku texee di lay doon. Kon topp ay waajur mbir la moo xam ne maanaa daf koo waral, lislaam daf koo waral, Yàlla da koy lëkkale sax ak topp ko, wa abudullaha wala tushriku bi shay'an wa bil walidayni ihsana. Kon loolu lu mat di bàyyi xel la ci waxtu nekk. Bari na loo xam ne ci doomu aadama ma ngi koy dal ci yoo xam ne Yàllaa ko àtte ci kawam te fekk foofu la ko jële. Ñagasal ak tarak yooyu yëpp tubaab bee ko fi indi rek, waaye li lislaam jàngal moom du loolu. Waaye lislaam li ñu jàngal mooy waxfid lahuma janaaxa zulli min arrahma. Kon wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya. Wasalaamu, kóolute gu mag gu bàyyi ko ci Yàlla, alayya yawma wulidtu, maanaam kóolute gu rëy bàyyi ko na ma ci Yàlla yawma wulidtu, maanaam bis bii nga xamee ne ci laa judd. Seytaane xale bu judd bu nekk dana ca am lu mu cay def. Dégg nga jooy yooyu muy jooy, nee ñu moo lay def noonu ta loxoom ba dut baaraam ba, kon ba mu des moom mii ak Yaxya, moom defu leen la tax defu leen ko, su borom a ko xam. Wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya wassalaamu alayya yawma wulidtu, bis ba juddoo, wa yawma amuutu, ak bis bi may faat, du ma gis leen lu ma naqari, wa yawma ub'asu, ak bis bañ may dekkal te fekk booba xayyan naa ngay dund. Kon defe naa ne loolu moom wax dëgg Yàlla Xanaa la ñu waxoon ci ginnaaw rek ne Isa daa waxoon Yaxya ne ko yaa ma gën a garanti ay mbir, ndax yow sa borom a waxal boppam, moo ne wa salaamun alayhi yawma wulida wa yawma yamut wa yawma yub'athu hayya. Yow nag yaa ne wa salaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Loolu xëy na waxin la, waaye ginnaaw nga xam ne borom bi subhanahu wa taala xale bii di wax te fekk mi ngi ci biir soom waxiwut ci lu dul ndigalul borom bi subhanahu wa taala, xam nañ ne ñoo bokk benn at ci wet gu mel noonu. Ana lu ci topp? Zalika, lii ma la doon wax, zalika kooku ma doon wax Isa ibnu Maryama, kookaay Isa ibnu Maryama, kooka mooy Isa ibnu Maryama. Suñ borom ba alquran jeex, tàmbalee ko Baqara ba Naasi, yonente bu mu fi tudd du wax doomi diw ba mu des moom mii. Moom mii fu mu ko tudd dane doomi Maryama bañ xam ne du doomi Yàlla. Xool ko sax bi mu leen boole ci barab suratul Ahzab: wa id axadna min annabiina misaqahum wa minka wa min nuuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibnu Maryam. Ñi ci des kenn la ci tudd du waajuram, ndaxte ñooñu amuñu problème boobu. Moom mii la ay nitam di jaawale ak Yàlla naan doomi Yàlla. Kon Isa ibnu Maryam, kooku mooy Isa ibnu Maryam. Ñaari njàngin am na foofu, am na kuy jàng qawlal xaqi, am kuy jàng qawlul xaq, maanaam haada bu ko defee mu nekk xabar ci mubtada muñ dagg. Lii ma la ci wax qawlul xaqi mooy wax ja ca doon dëgg. Alladi wax joojee nga xam ne yamtaruuna ña ngay werante fii ci moom, kenn naan doom Yàlla la, kee naan Yàlla la, taala an dalik, kee naan Yàlla la, kee naan doom Yàlla la, kee naan saalisu salaas. Su borom subhanahu wa taala nag ñett ñëpp nee na ay yéefar lañ. Laqad kafara alladina qaalu inna Allaha huwa almasih. Ñu ne Yàllaay masih, ñooñu ay yéefar lañ. Képp koo xool ba mu yàgg nga ne ko yaay Yàlla, atte boobu ngay yor, atte boobu ngay yor. Yàlla suñ ba jaxate dane murid du Yàlla, tijaan du Yàlla, kenn du Yàlla, Yàlla di Yàlla. Kenn du Yàlla, Yàlla di Yàlla. Nan ngay xoole moom mii di ko xool ba yàgg nga ne Muudu Mbay? Boo nee Muudu Mbay rek nel Muudu Mbay la. Boo nee Muudu Mbay rek nel Muudu Mbay la. Misaal ma lañ jox mooy rajo bi. Boo ne giñ naa ci Yàlla ne rajo bi portable la, ci sens nit ñi danañ la xoolaat li yow xam nga. Kon kay jël portable, portable la, rajo bi rajo, xaqiqa dara du soppeeku de. Ay aaraat mooy soppeeku, mais xaqiqa dara du soppeeku. Basar yeeg doomu aadama du soppeeku. Kon loolu lu mat di bàyyi xel la. Léeg-léeg ay doomu aadama xamalu leen koy wax loo xamalu mu doon, xanaa seytaane. Waaye kii kenn du jàkkaarloo koo xam ne am na ndey am bàyyi nga naan ko Yàlla nga. Kenn rek moom la ñuy wax Yàlla, mooy ki nga xam ne lam yalid walam yulad, lam yalid walam yulad. Waaye koo xam ne wulida, boo muy dul sax moom tam maanaam wulida lahu, wulida wa wulida lahu. Moom ci boppam dafa am bàyyi, moom ci boppam dafa ami doom. Nga bëgg koo wax Yàlla, loolu maanaam xel nangu ko, xel mu mucc nangu ko, ko mbindeef la. Mu def yonent bi yonent la, Yàlla dafa fonki tur: nabi, rasul, wali, saalih. Yooyu tur yooyu lañ leen jox, waaye kenn du leen jox maanaam li nga xam ne mooy ak uluhiyya. Loolu lu ma di bàyyi xel la ci waxtu nekk. Léeg-léeg gis maanaam ku soq ca kaw sori di fëgg naan loolu bëgg naa tudd ko sax bu ëpp ñett ñëwu ko def. La hawla wala quwwata illa billah. Loolu ku sori ko, kooku faqad dalla dalalan ba'idan. Yow mi ngi wax ne nga ne xogg yow tam di xoole, kenn gënu la, kenn gënu ku la gën a réer Yàlla sax ko jël kenn, kenn rek, kenn. Man ci xam ko ci benn waaye na wax naa ko waxal nit ñi ñu bàyyi laa wax lii si ngoom ji ngay lekk, xam nga doo Yàlla. Waaye mi ngi toog di sax xam ne si ngoom ñu tiim ko di ko wax loolu. Loolu nañ ko bàyyi xel mbokk yi, loolu lu rëy la. Borom asamaan ak suuf du nit, ki bind mi dee fi kooka du nit, ki ñu jële ci ñàkk indi ñi ci ka am du nit. Yooyu noonu nit du ko wax, nit daa war a wax la nga xam ne moom la war a wax, mooy li ko lislaam jàngal. Loolu moo tax borom bi subhanahu wa taala nee na mal masihu Maryama illa rasul. Masihu Maryama weesuwul ndaw loo xam ne ay ndaw dañ ko jiitu woon, qad xalat min qablihi rusul, ndeyam siddiqa la woon te dañ daan lekk ñam, kaana yaakulaani taam, te ku lekk ñoom da nga soxla woon nag, kaana yaakulaani taam. Gis nga alquran ba alquran jeex, doo ci gis mukk benn yonente bu sun borom subhanahu wa taala bëgg a tagg ba weesale ko li nga xam ne moo di ak mbindeefe. Kon loolu lu mat di bàyyi xel la. Dalika Isa ibn Maryam qawlul haqqi alladi fihi yamtarun. Mi ngi koy jàngale ci Ali Imran bi mu jeexal ne inna hada la huwa alqasasul haqq. Lii ma la ci wax doo ngay dëgg, leneen lu la ci waaye wax du dëgg. Wa ma min ilahin illa Allah. Te itam loolu la wax, wa ma min ilahin illa ilahu wahid. Wa in lam yantahu amma yaqulun la yamassanna Kafaru minhum adabun alim afala yatubuna ila Allah wa yastaghfirunahu wallahu ghafurur rahim. Kon loolu wax ju aaja jéggulu la. Wax jooju ku mas a jaar ci soo làmmiñ da nga ko war a jéggulu Yàlla, da nga ko war a jéggulu borom bi subhanahu wa taala. Qawlul xaq, am nañuy jàng qawlal xaqi mu nekk masdar su boobaa, qawlal xaqi alladi fihi yamtarun. Maa kaana jaaduwut lillahi ñeel borom bi subhanahu wa taala ay yattaxida muy wut min waladin doom mënta nekk. Subhaana, tudd naa sellam nga, soreele naa ko lépp lu yellul ci moom. Ida qadaa, la am kay mooy bu attee amran mbir, fa innama yaqulu lahu kun fa yakun. Day def bu bëggee atte mbir da koy amale ci baynal kaafi wan nuun, muy kun, loola daal di am ca sens. Yonent Yàlla Isa am na koo gën a yéem. Inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam xalaqahu min turab. Adam moom amul day amul bàyyi far benn yoon. Summa qaala lahu kun fa yakun. Alxaq min rabbik, gis nga, fala takun min almumtarin, moo la wax fii qawlu alxaq alladi fihi yamtarun. Ma kaana lillahi an yattaxida min walad subhanahu ida qada amran fa innama yaqulu lahu kun fa yakun. Isa moo wéy di jàng, am na kuy jàng wa inna Allaha rabbi wa rabbukum, moom ngeen di jàng ci Warsh, wala wa anna Allaha, wa anna Allaha ngeen di jàng, wa anna Allaha la Warsh jàng, wa inna Allaha jumla istinafiya la, maanaam wax la ju continuer ju tàmbali. Yonent Yàlla Isa mooy wax ba tey wa inna Allaha rabbi, Yàlla mooy sa borom, wa rabbukum di seen borom yéen ñii, fa'buduhu jaamu leen ko. Haada lii kat siraatul mustaqim moo yoon wi jub. Man ci sama jëm bopp li ma leen di sant mooy ngeen xam ne Yàlla sa borom la, mooy seen borom, man doo seen borom de, Yàlla mooy sa borom di seen borom. Yëmul ci rek inna Allaha rabbuna, dane inna Allaha rabbi wa rabbukum, ñi ngeen xamee ne du ma seen rabb. Kon nag koo ki nga xam ne rabbi wa rabbukum, kon fa'buduhu jaamu leen ko, loolu moo yoonu jub. Hada siraatul mustaqim. Su borom teg ci ñaari ay ci dañuy taxaw yi ci mujj, nee na ànd ak loolu lépp lii ma la ci wax teewut faxtalafa wuute al ahzaabu kuréel ya min baynihim ci seen biir, mu yahudi dañoo wuute ci nuñ jàppee Isa, nasaara yi dañoo wuute ci nuñ jàppee Isa. Faxtalafa al ahzaabu min baynihim. Mu ne fa waylun, xuur ca biir sawara, fa waylun mbugal lilladina kafaru, ñeel na ñooñu nga xam ne kafaru weddi nañ Yàlla. Gis nga ñooñu nga xam ne dañoo waroo ci Isa, ñee naan doomam la, ñee naan Yàlla la, ñee naan mooy ñetteelu ñett ya, ñépp dañoo weddi Yàlla. Fa waylun lilladina kafaru kañ min mashhadi, maanaam masdar mii la, maanaam min shuhudi yawmin azim, caay bu ñu teewee ci bis bu màgg boobu yawmal qiyama. Fa waylun lilladina kafaru min mashhadi yawmin azim. Dañoo nekk addina ñuy wax ak ñoom ci ay lay yu leer nañ ñu nanguwuñ koo dégg, ñu leen di wan lu leer nañ ñu nanguwuñ koo gis. Asmi' bihim, kenn du leen dàq dégg, wa absir, kenn du leen dàq gis. Yawma ya'tuuna, bis ba ñuy ñëwal, bis boo xamee ne ñu ngi ñëwal, kenn du leen dàq dégg, kenn du leen dàq gis. Ndax yawmal qiyaama moom rabbana absarna na'mal salihan ghayra alladi kunna, noonu la. Maa ngi ci diggante qul yatawaffakum malakul mawti alladi wukkila bikum summa ila rabbikum turja'un walaw tara idil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim rabbana absarna, rabbana, gis nga foofu nag mu daa amut sens. Rabbana absarna, noo ngi gis léegi de. Rabbana absarna wa sami'na, noo ngi dégg léegi de. Farji'na, léegi li ñu bëgg mooy nga delloowaat nu na'mal salihan inna muqinun, léegi am nañ lu ñu wóor de. Fekk loola faat na, loola faat na. Moom borom bi ne yawma ya'tuunana asmi' bihim wa absir yawma ya'tuunana. Li am mooy lakin az-zalimun, bokkaalekati borom bi, al yawma tey jii di àddina, fi dalalin nekk na ci ak cànkute mubiinun gu leer. Lakin az-zalimun al yawma fi dalalin mubin. Mu ne wa anzirhum, na nga xupp leen yow sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kañ? Yawma al-xasra, bis boobu nga xam ne bisu pertaange la. Yonente bi alayhi salatu wasalam ba tey fegal nanu ak wóote guy am foofu ci yawmal xasra mooy lan? Bu Yàlla dugalee waa sawara biir sawara, Yàlla na ci Yàlla musal, dugal waa àjjana àjjana, Yàlla na ci Yàlla boole. Suñu borom day indi dee mu nekk ab kapsu am kooyi mu rafet, ne leen xam ngeen kii. Waa àjjana si gi xool ko, seen yaram yi di daw. Waa sawara di si gi xool ko, seen yaram yi di daw. Mu ne leen kii mooy faatu, daan ne ko deqi ren ni moom Yàlla, daan ne kon léegi dund rek. Waa sawara di dund dund goo xam ne suba laa yamatu fiha wala yaxya, waa àjjana itam di dund dund goo xam ne si maanaam du am fu muy jeex. Loola mooy yawmal xasrati, mooy bis boobu nga xam ne ña nekk sawara moom dañuy daal di am xasra. Yaa xasrata ala ma farratu fi jambillah wa in kuntu la min as-saxirin. Am nañu ne yawmal xasra Mooy bis bi nga xamee ne suñu borom subhanahu wa taala yéefar bi balaa dugg sawara dafay woon ab barab ba mu séen ko fële ci àjjana, mu ne ko fële yaa fa naroon a dugg su fekkoon ne jaamu nga Yàlla, waaye fii mooy sa barab. Loolu yowmal xasra la. Wa andirhum, kon na nga xupp leen yowmal xasrati kañ id qudiya al amru, buñ àttee mbir ya, wa hum ñoom nag fii xaflatin, ñi ngi ci ak càggante, bàyyiwuñ xel lool. Suñ toll nii ci xafla lañ nekk, bàyyiwuñ xel lool. Nee naa la inzaar, xupp nit da koy jële ci ak càggante. Li tundira qawman maa undira aabaahum, lu ci dopp fahum gaafiluun. Kon xuppe day génn nit ki ci ak càggante, muy yëg ne am na leneen luy am ci kanam lu rëy rëy. Wa hum, borom bi subhanahu wa taala nee na ñoom laa yuminuun, gannaaw dañoo nekk fii xafla ci càggante, xamuñu luy xew. Wa hum laa yuminuun. Mu jeexale ko aaya bi nga xam ne day wane ne aaya bi nga xam ne ñun ñëpp tàgge nañu. Aaya bi tàgge na ñun ñëpp, tàgge na waa àddina ñëpp itam. Saa boo xëyee di dégg ab tàgge naan tàgge yi tàgge nañ la. Inna nun Yàlla, inna nahnu nun Yàlla narisul arda, suuf sii nga xam ne maa ko fi laloon, lalaloon leen ko. Demal Rahman ba mu koy tàmbali dane wal arda wadaaha, suuf si Yàlla ko tëral, ku mu ko tëralal lil anaam. Mu dox tuuti delloo ca damir boo xam ne seen diggante sore na lool, mu ne kullu man alayha, haa jooju ci ardu boobu lay dellu. Képp ku nekk ci kaw suuf soosu nga xam ne maa ko tëraloon mu ne fi faanin, wa yabqa wajhu rabbika dul jalali wal ikram. Fii mu ne inna nahnu narisul ard, donn la nga koy def mooy lan? Mooy loo xam ne yaa ko fa mujj, loola ngay doon. Inna nahnu narisul arda, suuf si maanaam dees na ma ko fi bàyyi la ndax saa moomeel la. Suuf si dees na ko fi bàyyi sama moomeel la, ma jëlaat ko. Wa man alayha, ak ñi nekkoon ci kaw suuf ñooñu itam maanaa kadalik ñoo leen di doon. Inna nahnu narisul arda wa man alayha wa ilayna, ci nun dong yurjauna lañ leen di delloo. Dellu leen feneen. Doomu aadama bu génnee àddina ci Yàlla rek la dellu. Summa ruddu ila Allahi mawlaahum alxaq, summa ruddu ila Allahi, ñu delloo leen ci Yàlla ñi nga xam ne mooy seen kilifa dëgg, mawlaahum alxaq. Na bay du mooy teewlu bu am solo boo xam ne fii dafa am munaasaba lool ak barab bi. Sëñ Bay Jaxate dane yow yaa di kenn ku dee nga donn, te it du kenn la xala donn, ndax ñi fi donn ak lañu donn nga boole donn dellu na jonn. Waaw, ñu ko yow yaa di kenn ku dee nga donn, te it du kenn la xala donn, ndax ñi fi donn ak lañu donn nga boole donn dellu na jonn. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.